Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi am mbégte di leen dalal ci seeni xibaaru météo ci guddik talaata gi leen. Xibaar yi nag tàmbalee ko ay taw taw yoo xam ne dina ànd ak dënnu ci bëj saalum réew mi, waaye tamit ci yenn goxi saalum bi. Bu loolu weesoo nag, tàngaay la goo xam ne nañ wëy tàngaay gu tar, dinañ wëy di ko nemmeeku ci diggu dëkk bi jëm ba gànnaar ak penku. Li des ci xibaar yi nag dina jëm tàmbalee ci nawet gi. Li des ci nawet gi, bu ñu xoolee ci carte bii ñu leen di wan tey, muy li ñuy woowee FIT, front intertropical. Ligne la goo xam ni mu bu ñuul bile boo xam ni moom mooy daanaka lëkkale li nga xam ne moom mooy guusaay bi ñuy am ci boori suufu fit bii ni, waaye tamit mbooye boo xam ni dinañ ko nemmeeku ci kaw fit bi. Bu ñu xoolee nag li jëm ci booru Sénégal, ligne bi daf ko xaar ñaar. Li ci kaw nag muy bëj gànnaar jëm nag ba boori Ndakaaru ak li ko wër, jëm ba boori Mbuur ak Fatick. Foofee nag mbooye bi mi ngi fay tàmbalee di dugg. Mbooye boobu nag mooy wane que ni nawet gi mi ngi fay tàmbalee di jeex ci gox yooyu le. Waaye guusaay bi ñu ngi koy gis ba léegi ci bëj saalum bi, rawatina boori Casamance, jàpp nag boori Sénégal oriental, lu ci mel ni Kédougou, Tambacounda ak Bakel. Loolee nag day wane que ni nawet gi mi ngi tàmbalee jeex, rawatina nag ci boori bëj gànnaar jëm nag boori diggu réew mi. Bu ñu jàllee ci tas xibaar googule, dañuy gis que ni Imasat bi mi ngi ñu wan ay asamaan soo xam ne dana ami niir, rawatina ci diggu dëkk bi jëm boori bëj saalum ak penku. Foofee sax ci guddik tey gile jëm nag ba ëllëg ci suba ñi ngi xaarande ay taw. Taw yi nag dana tàmbalee tey ci guddi gi ci boori Sénégal oriental bi, lu ci mel ni boori Kédougou jàpp Tambacounda ak boori Bakel. Dana wàlliyaan nag ci guddi gi jëm boori Bërset ci boori Casamance ak yenn gox yi nga xam ne moom moo féetee ci Saalum bi, rawatina boori Kaffrine, Kaolack ak boori Fatick. Li des ci dëkk bi nag tekkaaral lañ fay nemmeeku, rawatina ci boori bëj gànnaar gi. Température yi nag dana fa xaw a dal sax, dañuy xaarandi 23 degré diggante Dakar jàpp Thiès, boori Ndar ak Podor, 24 degré jàpp 25 degré ba 6 ci yeneen gox yi ci réew mi, rawatina boori Casamance jàpp diggu réew mi. Waaye température nag dana gën a kawe ci penku réew mi, rawatina boori Matam ak Bakel. Ñu ngi fay xaarandi 28 degré ca Matam, 27 degré ci boori Bakel. Bu ñu jàllee nag ba ëllëg, taw yooyu le ñi nga xam ne nemmeeku nañ ko woon ci boori Saalum beeg bëj Saalum, ñu ngi koy xaarandi ba léegi ci ëllëg ci talaata bi. Yooyu nag dana tàmbalee ci boori Casamance, lu ci mel ni Ziguinchor jàpp Sédhiou ak Kolda. Waliyaan nag jëm ci boori Fatick jàpp Kaolack, Kaffrine ba ci Tambacounda ak boori Kédougou. Température yi nag dana kawe ci gox yu bëri ci réew mi. Balaa loolu sax tekkaaral la ñuy wéy di nemmee ko ci boori bëj gànnaar gi ak ci boori diggu réew mi, yenn gox yi diggu réew mi, lu ci mel ni boori Diourbel jàpp boori Thiès, jëm nag ba ci Petite Côte bi muy Dakaaru, jëm ba boori Mbour. Loolee nag moom la fit bi di mandargaal. Taw la yoo xam ne dañ ko nemmeeku ci boori bëj Saalum bi, waaye nag tekkaaral ci boori bëj gànnaar. Bu ñu xoolee nag température yi dana wéy di kawe ci réew mi yëpp. Ñi ngi xaarandi 32 degré ci boori Ndakaaru jëm ba 33 degré ci Mbuur jëm ba boori Ndar, 37 degré jëm nag ba 33 degré ci diggu réew mi jàpp boori bëj gànnaar. Waaye température yi dana gën a kawe ci boori penku bi, comme niñ ko gisee ci guddik talaata bi, 40 degré ci boori Bakel, waaye 43 degré ci boori Matam. Mbokk yi nag, ci tënk rek, tekkaaral muy daanaka jeexintalu nawet la ñuy tàmbalee di gis ak ngelaw mbooye goo xam ne nañ ko nemmeeku ci boori bëj gànnaar gi, wàcc nag jëm ba boori diggu réew mi, boori Jurbel jàpp Thiès ak Ndakaaru. Waaye guusaay ak taw goo xam ne dañ ko nemmeeku ci Saalum bi ak bëj Saalum bi ci guddik tey bi la, waaye tamit ëllëg ci talaata bi. Mbokk yi, li ma doon xibaar yi nag, ñu leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.